Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Dellu siwaat nañ ci Serigne Mouhamadou Sarr mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Cheikh Sarr Thiané mi nga xam ne moo doonoon xalifab sëñ Mbay Sarr. Ñu ñëw nag ci téereem bi nga xam ne daf koo liggéey jëmale ko ci weer yi ak bis yi ak jant bi, di ci waxaat waxi julli, waxtu julli yi tamit dugal ko ci, ak li nga xam ne tamit daf koy indi ci at mi. Sëñ bi, ginnaaw buñ la siyaare baax, ñu ngi dellu si di la nuyu.
Waaw, ñu ngi fay ab nuyoo, sëñ Saliou, di profité itam comme suñ première kii bee nuyu woon suñu xalifa sëñ Isma Sarr, mooy xalifa kër sëñ Bay Sarr. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa kër sëñ Bay Sarr yëpp ak mboolem ñi ñu bokkal sëñ Modou Gueye jëm mooy ak mboolem ñi ñu bokkal Gaydel loo Gaydel Kumba Xuja. Ñu nuyu ñëpp daal, ndax xam nga day baax it ñu leeral lool, ndaxte léeg-léeg ñu dugal ko ci groupe, duñ xam kii mooy kan. Waaw, ci itam dañoo bokk ci waa kër sëñ Modou Gueye jëm mooy, bokk ci waa kër sëñ Bay Sarr, bokk ci waa kër Gaydel. Waaw, loolu moo tax mu jar a leeral. Waaw, la ci bal nañ.
Léegi ñu ñëw ci, yaa ngi wax ne téere bi da nga ko tuddee abajada. Araf yi nga jël liggéey ci téere bi wala noo ko liggéey?
Waaw, araf yi ci boppam laa jël liggéey ci téere bi. Araf yi dama liggéey abajada hawaza. Abajada hawaza bi dama cee jublu araf wu nekk benn bis. Waaw, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, samedi laa ci jublu. Léegi nag bi ni ma ko defee rek mooy da nga jël benn, ñaar, ñett, ñeent, gis nga fii daal di éliminer bii, juróomeel bi. Soo dee benn, ñaar, ñett, ñeent, nga éliminer bii, benn, ñaar, ñett, ñeent, nga éliminer bii, nga éliminer un alif, nga def ba ja da, benn, ñaar, ñett, ñeent, nga éliminer waaw gii, benn, ñaar, ñett, ñeent, nga éliminer daal gii, benn, ñaar, ñett, ñeent, nga éliminer baa gii, benn, ñaar, ñett, ñeent, benn, ñaar, ñett, ñeent, nga éliminer zaay gi. Léegi boo paree nga bindaat nii. Gis nga boo ko bindee nii abajada, gis nga bi nga éliminé doo ko bindaat. Waaw, waza abda, gis nga hawaza bajada ha za baj ha wa za a. Léegi ajda xew. Léegi xool: benn, ñaar, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett. Léegi 28 la. Léegi lii xam nga éliminé naa yi. Léegi fii laa budda soo commencé woon 1900, soo commencé woon ngay def nii, soo defee nii fi mu nekk lii mooy araf yi abajada yi. Soo génne woon tey 2024 lañ nekk, 2024, soo ko divisé par 28, 2024 divisé par 28, ah, gis nga lim la jox 72 la jox. 72 fois 28, xam nga 2016 lay jox. Waaw, 2016 moins 2016 lay jox. Ah, 2016 soo ci moyen 2024, 8 la lay jox. Walal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Déedéet, 8, 8 yi bii lundi la commencé, lundi la commencé. Gis nga ko nii.
Ne ko nii lundi la commencé. 1er janvier. Lundi lay doon. Bii ñu nekk force lundi lay commencé. Waaw, loolu li ma def abajada bi, li ma ko génnee laa lay woon. Gis nga ko, bi ma ko calculé, huit moo ci des. Su ma wàññee fii huit rek, un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, damay dem ci baa. Comme baa waxoon naa leen fii suuri laa jublu. Dimanche, altine. Kon baa bi altine la may jox. Kon huit la. Mais nag lundi bii may jox, xoolal fii, damay maas bii, damay maas bii pour nga xam ko. Ñaar, ñett, ñi, gis nga ko, gis nga ko, gis nga ko. Benn, ñaar, ñett, ñeent, ma maas ñeenteel bi. Benn, ñaar, ñett, ma maas ñeenteel. Benn, ñaar, ñett, gis nga, ma maas ñeenteel bi. Benn, ñaar, ñett, ñeent, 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 ma maas ñeenteel bi. Li muy jublu fii ne benn arafu ne benn araf wala fii ne bii ma maas nii février 29 la fi. Yii yëpp février 29 la, yii ma maas février 29 la. Yëpp février 29 lay doon. Bii février 29 la, bii soo ci egsee altine février 29 la. Bii pourtant ba xoola am nga fi a, ba, ja, da, h, wa, sa. Juróom-ñaar. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom, juróom-ñaar. Juróom-ñaar nga ci am. Yii yëpp su fekkee février moo tax mu nii la weer tubaab, nii la weer tubaab di doxee. Nii donc lay weer tubaab, nii lay doxee. Noonu laa defaree calendrier bi, calendrier bii nag, calendrier bi bii noonu la.
Calendrier bi laa bëggoon moom it nga ñëwaat ci présenté nu ko. Lii dafa mel ni benn feuille rek la.
Waaw, benn feuille rek la.
Benn feuille ñaata calendrier bi, bëgg naa xam ñaata at lay diire. Bëgg naa xam li nga ci tënk, ndax faaw nga tekkil na ko nag, sëñ Modou, woyofal ko ñi nga xam ne dañoo jàngul te bëgg cee jariñu.
Waaw, ñi nga xam ne ni dañoo wuteem njàng ci bëgg cee jariñu, loolu moo waral ma def ko couleur. Loolu moo waral boo def ko couleur. Nde kii laa ko defoon, maa ko defoon harfiyan. Ay araf laa ko defoon comme nii. Waaye araf yi ku xamul wolof mënoo koo jëriñoo. Léegi moo tax ma def ko couleur. Couleur nag c'est universel. Couleur moom ku jàng ku jàngul lépp xam nga couleur. Xam nga couleur. Ndax
Couleur yi lan lay signifier fi ñu toll bu ci nekk?
Benn bis bu nekk dama ko def wutal couleur boppam rek. Benn bis bu nekk dama ko wutal couleur. Gis nga ko, benn bi couleur yi niroowuñ. Damaa wut juróom-ñaari couleur rek. Waaw, ko bi dimanche maa ko def couleur vert. Gis nga ko, ma def lundi ma def ko couleur jaune, mardi ma def ko couleur bleu, mercredi ma def ko couleur marron, jeudi ma def ko couleur gris, vendredi ma def ko couleur rose, waaw, violet, violet mooy violet bi, samedi ma def ko couleur rouge. Léegi couleur yooyu comme bokkuñu, soo doon seet, gis nga ko, gis nga ko, comme léegi ni ma ko bindee nii, man maa koy xam ni yow ngay calculer di dem ay 1, 2, 3, 4, 5, 6 ba 8 ak yooyu, nga di ko calculer di xam naan 8 bi nga yem. Léegi gis nga, da ngay ñëw nii rek, damaa def nii rek, da ngay ñëw 2024 bi rek. Gis nga, soo ko seetee baa bi la. Gis nga baa baa ngi nii. Soo ma ñëwee 2024 rek, xam ne premier janvier ba lundi la. Waaw, 04 la may jox. Ma ñëw ci 04 bi. Gis nga, nga ñëw ci 04 bi. Boo ñëwee ci 04 bi rek, boo ñëwee ci 04 baa ngi nii. 4 plus lay doon sax. 4 plus plus 4 plus laa ci def. 2024 4 plus la. Ah, ba plus mooy 04 bi. Waaw, gis nga ko ne plus bi, xam nga 03 bi lundi la. 04 bi lundi plus laa ci def. Lundi plus bi, c'est-à-dire comme 29 la. Kon at mi 29 la. Yii ma def plus yëpp 29 la. Ma def ko 14, ndax 7 la waroon doon, waaye 7 yi moo def ma def ko 14. Waaw, léegi soo ñëwee fii rek dem, gis nga ko, soo ñëwee ba mai, juin, rouge la lay jox, rouge la lay jox fii. Soo ñëwee kon tey la 5 lañ nekk. Soo ñëwee nga jël 5 rek dem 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 ba calendrier rouge, gis nga ko, mu jox la tey mercredi.
Léegi sëñ Modou, li ma bëgg ñu leeral ko mooy yow da nga wax calendrier bi ñaata at la am. Loolu bëgg naa nga tuddal ma ko, wax ko. Am na koo xam du gis araf yi, day déglu rek moom comprendre li nga bëgg a wax. Bëgg naa nga wax ne korite gi ñu passé Calendrier bi ma ko liggéey nangam la woon. Tabaski gii nu jub nangam lay tombeel. Gu nangam ga ca topp nangam lay tombeel. Yi nga ci mën a tënk rek ci tënkaay bu gàtt. Ki koy dégg xam ne lii moom ab nekkati téere la boo xamante ni nangami at la diire. Wax nanu bis sàngam ci tabaski ga nangam lay tombeel. Wax nanu tabaski deux mille nu mu tuddati 26 xañ na nangam lay tombeel.
Waaw, téere calendrier bi, calendrier bi nga xam ne ci benn bis, benn bis laa ko def, benn feuille laa ko def. Boobu miladi.
Benn feuille bi ñuy seen mooy calendrier.
Waaw, léegi calendrier bi dama koo defar ci miladier. Moom miladier rek lay dox. Benn feuille bi ba dong la. Mi ngi tàmbalee 1750, mu yem ci deux ba 2100. Waaw, su ma ko mënoon naa ko def sax 1000 at nag. Waaye ko bu boobaa mbind ma day bari ci foofu wut fa dara. Foofu du amul benn njëriñ. Xam nga def loo xam ne amul njëriñ. Ginnaaw 2100 moom amul njëriñ. Ndax tey yeneen technologie day ñëw yoo xam ne yu kii. Waaw, xam ne 1750 damaa bëgg rek lépp, damaa bëgg lépp sëñ bi nekk ci biir rek. Damaa bëgg lépp looy seet ci sëñ bi rek nga xam ko. Moo tax ma tàmbalee ko 1750. Waaw, dama bëgg lépp sëñ bi nekk ci biir. Du doon astafurlah, doon lépp sëñ bi sax, ndax lépp sëñ bi moom daa gudd. Waaye li nga xam ne moom moo ñuy jëriñ ci li passé. Waaw, li passé. Waaw.
Léegi ay ci ñëwal.
Waaw.
Li passé lan nga nu ci mën a wax? Leeral nu tabaski yi ñu passé, korité yi ba xam am yooyu defu nekkul ci calendrier bi.
Ah kay, nekk na calendrier bi, bis ba comme xam nga tabaski di ñëw le 17 la ñuy tabaski. Waaw, le 17 la ñuy tabaski. Gis nga sol hijja, sol hijja mi ngi nii. Sol hijja mi ngi nii. Tàmbali le samedi le 8. Kon boo seetee 10 fan, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10, le 17 lay tombeel. Le 17 lay tombeel.
Gis nga léegi nan nga xamee ne le 17 la, yaa kii ci weer wi ba xam ne weer wi le 17 la pour kiy déglu?
Ndax ba ma ko defee rek léegi 10 at la ak nangam.
Waaw.
Waaw. Waaw, booba nag damaa concentré wu ci at yi ñëw rek. At yi di ñëw lu mat 200 at. Waaw, xam nga diggante maanaam kenn ku ne da nga am benn cycle. Maanaam weeru tubaab cycle am mu nekk 28. Waaye weeru xamariya cycle am 210 ans la. 210 ans yi rek laa liggéey benn yoon. 210 ans yi nag cycle bi commencé woon 1940, 1946 defe naa mu commencé woon 1845. 1845 ba 2047. Waaw, foofu la, loolu moo nekkoon cycle am. Waaw, moom nekkoon, dafa nekk 210 ans. Waaw, 210 ans yooyu nag laa indi. Lu nekk ci biiram rek nga xam ne comme li ma la waxoon sànq rek, ñun seet sëriñ bi moo ñu tax a jóg, moo ñu taxoon a jóg, moo ñu taxoon a jóg. Kon li nga xam ne moo ëmb sëñ bi dañ ko cee war a dugalaale. Su ma seetee 1840, 1845, daa mel ne kon dugal naa ci date de naissance sëñ bi yëppam, ndax 1953 la gën a àdduna. Kon su ma ko commencé 1845, def naa ci date de naissance am, dugal naa ci date de naissance am yëppam yëppam, dara duñ ci.
Léegi kon kiyal nu ci yi nga ci tënk, yi nga wax ci kii, indi lu ci li nga ci tënk yow. Ci la xaj ci jataay bi.
Tàmbali woon naa fii sax def benn téere, waaye xam nga téere dafa doy waar, ndax soo indee te damaa indi woon yi nga xam ne nii, damaa tàmbali woon rek indi yi nga xam ne nii. Gis nga ko nii, téere bi ma ko defoon nii, ma ko tàmbali woon bind nii rek, eggaleegu ma ko, ndax damaa tàmbali, damaa defoon tabaski ak koor ak koor yi ak bisu tabaski ak bisu gàmmu ak safar ak tamxarit ak bisu muharam, bisu kii yi nga xam ne moo tënk ñëpp. Moo tënk ñëpp, ndaxte màggal yi dafa bari, te boo ci defee màggal yi defoo yee bàyyi yee day indi problème. Waaw, moo taxoon ma tàmbali woon ci téere bi ne bisimilah, lii sama doom moo ko doon bind. Lii ak leeral la. Gàmm nag moom guddi la, dama cee def, ndaxte xam nga nit ñi soo nee bisub gàmm wala nga ne bëccëg la ñuy jël ñoom. Waaw, soo mu ne gàmm nag moom guddi la mook tam xarit, ndax soo ne bisu taxarit tam guddi la, bëccëg la ñuy jël rek. Waaw, moo tax su ma nee bisu gàmm maa ngi jublu 12 fan yi. Waaw, Su ma nee bisu Tamxarit, maa ngi jublu rek 10 fan ya. Léeg-léeg ma ne Azura. Waaw, ma tàmbali woon ko 1313, mooy bi sëñ bi demee ci géej gi. Hijré 1313. Ma def ne Muharram ba mi ngi tàmbali altine le 24 06 1895. Bisu Tamxarit ba doonoon àllarba 1800, le 3 septième mois 1895. Safar ba ma nga tàmbali, moo ma ci gënoon a ñor man, le 24 07 1895, doonoon bisub àllarba. Bisub safar ba, 18 safar ba, 18 safar ba doonoon le 10 0 08, maanaam le 10 août 1895, 1895.
Bisu safar boobu lu mu tombe loon, àllarba?
Bisu safar boobu samedi la tolloo loon, samedi la tombé loon. Waaw, waaye nag benn fanu safar moo tombé loon ak àllarba. Waaw, mooy àllarba. Waaw, bisu safar ba 18 ya samedi la woon. Gàmm ga mi ngi tàmbali woon le 22 08 1895. Bisu gàmm ga doon altine mi le 2 09 1895. Koor ga ma nga tàmbali woon gaawu le 15 02 1896. Bisu korite ga mi ngi tàmbali altine le 16 03 1896. Tabaski ga mi nga tàmbali alxemes le 14 05 1896. Bisu tabaski doonoon gaawu le 23 05 1896. Hijriya daal di ñëw ci hijriya 1314. Waxe noonu Tamxarit yee wax li ma ci gënoon a ñor mooy gis nga won naa la fii ne la kon bi ma ñëwee ci hijriya 1318, wax naa la ne Muharram ba mi ngi tàmbale woon le premier 05 1900. Bisu Tamxarit ga doonoon le 10 05 1900. Safar ba mi ngi tàmbale woon alxames le 31 05 1900. Le 18 safar ba doonoon 07 06 sixième mois 1900. Kon bi ma ñëwee ba ci koor ga, man la mi ngi tàmbali le 24, le 23 12e mois 1900. Xoolal fii hijré 1313, 1317. Koor ga mi ngi tàmbali le 3 premier mois 1900. Kon nga ñëwaat ci 1900 bi, nga wooraat ci le 23 12e mois. Kon ku woor nga ñaari yoon ci mel atum 1900 mi. Koor gi tàmbali na ñaari yoon ci mel atum 1900 mi. Hijré 1317 mi ngi tàmbali woon le 3 premier mois. Gis nga hijré 1318 mi ngi koor gi mi ngi tàmbali le 23 12e mois. Waaw, lii moom ci moom bu génne yi moom ci gënoon a ñor. Kon woor nga ñaari yoon. Su ma demoon ci tabaski ñaari yoon, dinaa leen tabaski ñaari yoon. Téere bi nag dama ko bëggoon a àggalee, xaw ma su fekkee neex na nit ñi. Waaw, fii rek laa ci yemoon daanaka. Waaw, su waaw.
Yaa ngi doon wax nag ci téere bi ne ku la laaj bis sàngam yi ci bis yi paase woon, da nga koy daal di génne ne bis ba nangam la tolloo te loolu tolloo ci weer wi. Mooy comme nan?
Comme léegi, xam nga léegi génne naa la ko, génne naa la ko léegi ci kii bi, ci calendrier bi. Comme léegi bis yi ma nekk nii, bis yi ma nekk nii, xam nga weer tubaab mi ngi doxee nii: adat, saba, sa jaw, adaw. Nii la weer tubaab bi doxe: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nii la weer tubaab bi doxe. Yii nag mi ci jubluwu ci tey ay bis, mi jublu ay date. Su weer tubaab tàmbalee comme tey tàmbali samedi, ñeenteelu fan ba la budda la février di tàmbali. Su samedi nga daan samedi, dimanche, altine, talaata, talaata lay tàmbali force. Mars force talaata lay tàmbali. Juróom-ñaareelu fan ba force moom la avril di tàmbali. Kon ñu ngi nekk tey ci ban bis, ci ban weer? Ñu ngi nekk ci ban weer? Waaw, juin. Xoolal: janvier, février, mars, avril, mai, juin. Juróomeelu fan la, juróomeelu fan la. Nee naa la woon bis mi ngi tey tàmbali altine. Ah, kon juróomeelu fan ba mooy doon juin. Waaye nag da ngay xam ne weer yu février 29 la. Da kon da nga ciy dugal benn fan, 29. Kon soo nee altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, samedi. Samedi la juin bi commencé.
Waaw, gis nga ko nii. Waaw, léegi nag su fekkoon ne tey, xam nga tey jigéen ñi ñu ngi lan la 5 juin. Kon ñu ngi maayo ba tey. Ñu ngi mai ci weeru biir. Kon su ma nee 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, première, deux, 3, 4. Kon def naa 22. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Première, 2, 3, 4. Def naa 22. Su ma defee fii 22, 22, xam nga léegi 22 moo jàll. Su ma jëlee araf yi donc, araf yi mooy arafu mai. Ci mai lañ nekk. Waaw. Su ma jëlee araf yi dugal ko ci muy juróom, juróom yi, 7, 2, muy 27. 27, 3, 3 fois 27, 3 fois 7 égale 21, moins 27 égale 6. Waaw. Léegi nee naa la woon weer wi lundi la tàmbali woon, at mi lundi la tàmbali. Kon le 14 lan lay doon? Le 15 su nekkee lundi, kon le 14 dimanche lay doon.
Waaw, léegi sëñ Modou, li ma bëgg, daane.
Da eggaleegu ma. 21, 21 moins 27 égale 6. Waaw, daal dinaa ci kii wax na. Waaw, li nga loo bëggoon a xam ci loolu?
Léegi li ma bëggoon ñu wax ko, sëñ Modou, weer wi séntu bi ban bis la weer wi di ñëw?
Weer wi di ñëw.
Waaw.
Ñu ngi ko war a séntu.
Weeru tabaski bi.
Weeru tabaski.
Waaw.
Weeru tabaski ñu ngi ko war a séntu àjjuma la tàmbali.
Àjjuma. Waaw, léegi àjjuma jooju dina feeñ wala du feeñ? Lan nga def ci sa calendrier? Ndax da ngay wane ne dina feeñ fii wala di bis boobu du feeñ, wala weer wi dina feeñ ci béréb sàngam ak yooyu? Xanaa loolu mooy xam-xam, da ngeen wax ne jant bi dina feeñ nangam wala du feeñ ci àdduna bépp wala dina feeñ loolu. Am loolu defoo ko téere bi yow?
Ah kay, te comme defal naa la bis bi nga xam ne ni kay ci bis boobu moom la ñuy tabaski. War naa laa wax ajuma day feeñ ca ngoon. Waaw, ajuma day feeñ. Su ko defee samedi mooy doon première bi. Samedi le 8 mooy doon première. Waaw, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Séntu ci weer wi fii ci Sénégal di nga ko gis.
Di nga ko gis, dinañ ko gis, dinañ ko gis àjjuma bu soobee Yàlla. Waaw, dinañ ko gis bu soobee. Waaw, moom la ñu def ci calendrier, dinañ ko gis ci àjjuma ji. Dinañ ko gis ci àjjuma ji ci ngoon. Bu ko defee samedi nekk le premier. Bu samedi bi nekkee dellu si doon le 8, doon 8 ci weer wi. Waaw, dimanche altine doon tabaski. Daan doon le 17.
Safar, weeru safar wi di ñëw, safar, weer wi kañ mooy doon benn fanam?
Weer safar bii di ñëw. Mardi le 6 août. Waaw, mardi le 6 août. Moom la weer wi doon première. Mi ngi feeñ lundi le 5 ca ngoon. Waaw. Mardi le 6 lañu ko. Su fekkee 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ñu màggal àjjuma le 23. Waaw. Àjjuma le 23 août.
Yaa ngi doon wax ci date yi léegi, 1914, ci 25 fan yi ca Korite ga, lan la tombeeloon? Bisu lan la?
1914.
Waaw. 20 fan yi Korite ak 23 ya.
23 ya.
Waaw.
1914.
Waaw.
14, 18, 11 mois. Korite ga waxal tabaski.
Korite ga.
Korite ga, Korite ga. 1914.
18 1309. Soo ñëwee ci 9 nii. 1914, 9, 1932. Kon Korite ca fin ba lay doon, ndax rabi gàmm la tàmbalee daanaka rabi. Ramadan ba 1932 mi ngi nekkoon vendredi le 24, le 24 juillet, vendredi le 24 juillet. Soo ñëwee ba le 23, so Korite, bisu Korite ga.
Déedéet, kii ba laa wax, ci kori gi.
Bisu Korite ga.
Waaw.
Bisu Korite 1914.
Korite gi. Kori gi la waxuma ko, koor gi la, kori gi laa wax.
Korite 1914.
Waaw.
Mi ngi nekkoon.
Kori, kori.
Waaw, kori.
Waaw, da nga ne korite moo tax, waaw.
Kori mooy korite, kori mooy bisu korite.
Maanaam baraxlu koor.
Waaw.
Kori mooy bi ci toppaat.
Waaw, mooy korite, mooy bisu korite. Koor, korite, koor mooy.
Waaw, korite gi, waaw.
Mooy korite, korite mooy bis bi. Mooy bisu korite bi, mooy benn bis bi. Mi ngi nekkoon dimanche.
Waxuma bisu korite gi de. 23 fan ca kori ga.
Ah, 23 fan.
Waaw, ca kori ga la.
Ah, dimanche le 23 da moo doon koor gi, dimanche le 23 août. Kon le 23, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 22. Mooy lundi le 24, lundi le 14, le 14 septembre.
Le 14 la tombaloon. Tolle woon bisub dimanche.
Waaw, le 14 septembre. Le 14 septembre, lundi. Dimanche moo doon le 13. Waaw.
Altine ja kon mooy la.
Ah non, dimanche le 13 la woon, dimanche le 13.
Dimanche le 13 la tombé.
Waaw.
Te fukki fan ak 23 ya.
Waaw, 23 ya, dimanche.
Dimanche la tombé.
Waaw, dimanche le 13 la. Dimanche le 13 la woon.
Maa ngi ci doon jublu la laaj sëñ Abdou Lahat, la 14 ci 23 fan ya ca la gane àdduna. Lan la tombé lu nga ne dimanche?
Waaw, dimanche le 13 la.
Dimanche la tombeel, mu jóge fi dimanche.
Ah, dimanche bi jóge, alors de xaw ma ko woon moom.
Beneen bi ci desaat, nu mu tuddati, dimanche ji ci ngoon. Waa léegi ñu ñëwaat mu aram 3 fan yi tamxarit 1914, lan la tombeeloon moom it?
3 fan tamxarit.
Waaw.
1914.
Waaw.
Maa benn foo xamee benn fan bi rek. 1914. Premier tamxarit bi nga tàmbalee woon le 18 di 11e mois. 18, 19, 20. 18, 19, 20. Le 20, le 20 la woon àllarba, alxames, àjjuma, àjjuma, àjjuma le 20, waaw. Àjjuma le 20.
Àjjuma la, bis sëñ Abdou Khadre bi laa ci jublu woon rek. Comme da ngaa datewaale màggal yeeg yooyu moo tax ma kii. Léegi ñu ñëw ci laaj bu mujj bi. 1960 lan jot indépendance, le 4 avril lan ko màggal, lu mu tombeeloon?
Waaw, lañ ko màggal 1960 nag, ci mois de août lañ jot indépendance. Bul fàttali loolu. Maanaam Senghor moo ko indi le 24, le 4 avril. Jotuñu indépendance le 4 avril de. Ñu ngi jot indépendance, defe naa la ci mois de août la, le 28 wala yooyu, ci mois de août lañ jot indépendance. Waaw, waaye Senghor moo ko indi ci le 4 avril. Pour mu jege Pâques.
Loolu lan la tombeel fi mu toll?
1960.
Boobu lan la woon bis boobu?
Ah, loolu yow xoolee fii rek xam ko. 1960. 1960 ngi nii, 10, 10 janvier, février, mars, avril. Le 4 avril. Lundi la woon.
Kon sëñ bi, ñu bàyyi la nga tàggoo. Bu fekkee loo xam ne laajunu la koon te nga waroon koo leeral ci lu gàtt, ñu bàyyi la nga leeral ko.
Waaw, kon ñu ngi tàggoo foofu rek. Li nga xam ne moom leeralu ma ko ci téere bi rek, gisuma ko. Xanaa loo lépp luñ ma laaj ci téere bi rek, ma leeral ko noonu. Bëgg naa daal téere bi moom, calendrier bi, kilifa yi jàpp ci. Waaw, bëgg naa daal kilifa yi jàpp ci ba nga xam ne doon naa ci waxtaan ak ku mel ne sëñ ànd, xam nga doon naa ci liggéey ku mel ne sëñ Matar Seck, ndax Matar Seck moom moo taxoon sax bañ dédicacé woon ko fii ci Daaru Minam. Ah, fi mu nekk nii dafa dem Màkka nag, waaye xam naa ne bu ñëwee, bu soobee Yàlla, dinañ ci gën a xóotal suñuy waxtaan, waaw, ci calendrier bi, waaw.
Kon ñu bàyyi la nga joxe sa numéro téléphone, ku la bëgg a jot.
Waaw, ku ma bëgg a jot de, benn numéro téléphone rek laa am, mooy 77 643 26 09, 77 643 26 09. Maa ngi nuyu itam di profité waale di nuyu mboolem ñi nga xam ne jàppoon nañ ci téere bi, ci calendrier bi, ku mel ne sëñ Moussa Jiite ak sëñ Baye Diop ñoom ak sëñ Ndiaye enseignant la, sëñ Ndiaye xaritu Baye Diop la, ak ku mel ne sëñ Mokhtar si moom, sëñ Mokhtar si moom Aliya, xam nga ko, moom jàngalekat la ci Aliya. Moom ku bëgg téere bi la, ku bëgg calendrier bi, lépp lu may defar rek, ndax def du calendrier boobu rek laa defar nag. Defar naa ay safa saqima yu bari, defar naa ñeenti safa saqima yoo xam ne yooyu yëpp ci wàllu garab laa ko def.
Dinañ ci waxtaan.
Waaw, yeneen téere ak yeneen téere yoo kii, calendrier bi lañ doon waxtaanee tey rek, moo tax ma ñu jubloon ci calendrier bi, waaye defar naa yeneen téere daal. Ñu ngi nuyu waa Kër Sëñ Bay Sarr yëpp yi nga xam foo ne fa laa bokk. Waaw, ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi rek, ñu ngi leen di nuyu ak mboolem ñu koy seetaan. Waaw, léeg-léeg luñ ci waay lu ci waay téléphoné rek ca soxla ko, su wootee rek, bu soobee Yàlla dinaa ko ci leeral luñ ci xam, waaw.
Jërëjëf mbokk yi doon seetaan Tanime TV. Tey ñu dalaloon sëñ Modou Sarr doon liggéey ci téere boobu. Ne ngeen li mu wax bii téere ilmu nujuum la. Benn bi tamit am na boo xam ci wàllu garab la, am boo xamante ni asraar tamit am na ci xanaa. Waaw, boobu tamit am na ci. Yooyu yëpp neen leen ko toppal, incha Allah rabbi. Ñu ngi leen di jox daje fii, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Seydina moo nekkoon ci xarala gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.